Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Kon besti, rafetal nga bés bi. Gaynde gii nga ma jox nag, màtt na ma màtt bu saf boo xam ne ah duma la ko baal, parce que gaynde gis nga bi mu ne ah daf ma màtt. Donc yéen team My Best yi, massawu leen ma. Gaynde gi ma yónnee màtt na ma màtt bu métti, faaw ngeen wax ma massa. Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp, tàccu leen, tàccu leen. Gis nga TikTok bi, boo ciy wër seytaane am na fi, boo ciy wër ku gore am na fi, boo ciy wër imbécile am na, loo ci bëgg rek am na. Duma wax Xadi Sonko de, Xadi Sonko pour man la, My Best laay wax. Dama ko xool di ko observer. Première fois ñu yónnee ma ko, ma gis 35 millions tapoté, ma ne ah, lii du dëgg, kii dafa jënd lii rek, lii moom nit mënu ko am. Xam nga nit bu xamul da ngay dof, boo xamul da ngay dof di duur rek foog ne yaa xam lépp. Ma ne noonu lii du dëgg, ma romb ko dem, ma toogaat gisaat ko, ma toogaat gisaat ko, ma ne waa lu li ma wax, waa lu ndaw li kii kan la ni? Ndeke lu ndaw li xol bu rëy la am. Mujj gi ma dem abonné ndànk di topp lu ndaw li, lu ndaw li, lu ndaw li laa ko tudd. Lii nag ku ko nettali My Best dama lay rey. Lii jëw la entre ñu ni neen ay nandite leen, ñu ni neen la na fi yem. Ma toog ba benn bis, li ma leen yàgg na de, muy mu dugal benn vidéo bi mu biiree bees bi mu nangam, yéen a ngi fàttali ko vidéo boobu. Boobu laa ko xam, muy def un mois, 2 mois, 6 mois. Ma naan waaw, lu ndaw li ñeme ne bët de. Fi ma toog noonu, ma jàngal ko Faatiha wa in yakkaadu, ñaanal ko mu dem, ma dem. Léegi nag xam ngeen TikTok, bu ngeen laalee, boo laalee kenn quoi, live wala vidéo kenn, dala koy min di indil, xam ngeen loolu. Léegi nag toujours TikTok di ma ko indil, su ma gisee live bi ay 17 000, boobu man maa ngi 400 vues, 300 vues, munu ma gëm loolu. Ma ne noo, kii moom day jënd rek, xam naa xaalisam bi. Mujj gi ma dégg ne jëkkëri tubaab la, ma ne man jëkkëri tubaab bi moo koy jëndal vie, lii du dëgg. Parce que xaw ma, dama xamul, xam nga ignorant day nuroog iñaan, fekk iñaanoo ma, dama xamul dara ci TikTok. Ma toog nag jël suma temps di ko déglu, ma koy déglu, maanaam li ñu tuddee ñàkk kersa bi muy ñàkkee kersa nit ñi, man fa laa xamee personnalité. Gis nga nit bu tabee dëggu day mel ni ko ñàkk kersa, fekk ñàkkul kersa. Nit bu respecté li muy def te am ci ambition day mel ni ku ñàkk fayda te ñàkkul fayda. Boo génnee tabe, dëggu, xam say objectif te ne ci, doo ko mën a tuddee ñàkk fayda. Mais ñun sénégalais xamuñu loolu. Ma teg ko bët nag di ko bàyyi xel, may jàng personnalité, di jàng personnalité, di jàng personnalité, ba benn bés ma woo ko téléphone, ñu waxtaan. Ma tënk kàddu ak moom, ñun ñaar rek. Mu ne ma nit ñi ñu ne nit ñi ñu ne naa la moytu. Waaye man Best, lu may jàppee nit yaa ma koy wan, lu may bàyyi nit yaa ma koy wan. Ma ne ko kon amul problème, man ragaluma ku sekk ak man teraanga, da ngay ruus rek wala nga dellu ginnaaw. Maak Best ñu sekk kàddu fañ ko tënk, Best wàññiwul, daf ko yokk. Ñu sekk xaalis ba man maa ko doon woo naan ko waaw, xaalis biñ sekk pour lan la, fu ma koy def, noo koy jotee? Mu mëtal xaalis bi ba mu mët. Waa nit boo sekkee ak moom kàddu mu gore, nga sekk ak moom xaalis mu gore, sañ nga koo gërëm wala sañoo koo gërëm? Sa moroomu gor mu nekk ci TikTok bi, ëpp la view, ëpp la followers, nga sekk ak moom kàddu mu mëtal ko ba ëppal ko, ngeen sekk xaalis mu mëtal ko ba ëppal ko. Waa kii sañ nga koo gërëm wala sañoo koo gërëm? Waa kii gis nga ci moom jikko yu baax wala gisoo ci moom lu baax? Ma abonné nag di ko seetaan, ma gis ci moom ñetti jikko.
Ku bëri yërmande la, waaye dafa pànk. Maanaam dafa aj miir bi bañ foog ne dafa soxor. Miir bi boo ko fëxee rek ku faible la, dafa bëri yërmande. Ma démasqué miir bi mu def, miiru ñàkk kersa. Xarit kolle wàccal ci biti, maa ngi lay bloqué, maa ngi ñëw. Loolu miir la rek, mais derrière miir bi personnage bi ku bëri yërmande la. Nante ma découvrir ko, ma jël teg, ma gis ne moom dëggam xaarul fajar. May best bu la war a wax dëgg du ne xaaral ba live bi jeex, foofu la la koy waxee ngeen jàll. Te man dama gëm ne dëgg yàqul xarit, yàqul ànd, muy ñaari jikko. Ma njortu ne sëykat la, parce que xaw ma nu muy sëy, xaw ma jëkkëram, waaye njortu bu rafet sañ naa koo am. Ñett yii ma gis ci moom boole koog la ñu sekkoon, ma yëkkati téléphone am na ko besti, mu ne waaw. Ma ne ko man maay takk jabar, maay kilifaam, numéro personnel am mu ngi nii, dama bëgg nga jàpp suma jabar muy sa jabar, dama bëgg nga jàppale ko ndax xale rek la, den ma koo dénk. Dama bëgg bu meree moom nay wax ak yow, maa ko jox feu vert mu ñëw ci yow, ndax wóolute boobu laa am ci yow. Bu leen fàtte ne dama ne dañoo sekk xaalis, sekk kàddu mu gore. Lu TikTok bi di rëy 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 rëy, best képp laa ci jox suma numéro jabar te duma ko réccu nag. Ma ne ko njëkke ñaar la, njëkke làmmiñ ak njëkke yaama neex ak njëkke responsabilité pour à vie. Yow def naa la njëkke responsabilité pour à vie. Duma góoru benn jabar, mais bu ma doon am ñeent it cër bi best yaa koy moom ba àdduna tukki. Mun naa yem ci benn bi ba dee, mais duma góor buy yem ci benn jigéen. Diggewuma ko, xalaatuma ko, ñaanuma ko, mais bu ma doon am 100 jabar lu des ci suma dund, 100 cër yëpp yaa ko moom. Xaw ma maye demi mesure. Xaw ma loolu. Démb nag ba pare xaw nañoo raak maak moom, ma ne ko best, mu ne waa, ma ne ko teraanga yi ñu la war a jox ku la koy nangul? Mu ne ban teraanga xarit, luy loolu, xam nga dafa miin luy loolu. Mu ne ma bëgguma fa benn teraanga bu fa jógee, man yow rek laay jëflante. Waaye best démb bi muy ñëw ci man di ma wuyu si, dafa yónni yaayam bi ko jur, ndeyam ki jur best ci biiram moo ñëw. Polet Sonko magam ñëw, Abi Sonko rakkam caat ñëw, ki ñu tuddee taaw te du taaw ñëw. Ñu ànd ak seen ñaaru lawbe, Faama Lawbe ak Astu Wañ, ñu indiwaale Rama Jeeju. Délégation de huit personnes la may besti yónnee pour wuyu si ma man Cheikh Ahmed Cissé démb ci xew. Bu ñëwee woon loxo neen ma am problème de, mais dafa indi 1 million my best, indi chaîne or, indi jaaru or, indi quatre tissus ak coffre, ne moo ko nuyoo jabaram moom my best ci suma xew man. Suma goro yi delloo ko 2 millions, my best jëlaat 1 million bi delloo, ne moom lu muy yóbbu indiwut ko fi, buggu fi dara, moom dafa indi mais bëggul. Mais xam nga ajaratu sooda si ma boo ko mbéjee da lay xët. My best 1 million, benn chaîne or, benn jaaru baaraamu or, quatre tissus la indi ak délégation huit personnes, magam, rakkam, ndeyam, xaritam, géwélam ak nuu bu my best dafa ñëwaale démb. Waaye teraanga boo koy lebal, lebal ko ku ko xam. Waaye yéen ñëpp laa jàpp. Suma goro delloo ko 2 millions, my best suuraat 1 million yi delloowaat ko, loolu du 2 millions. Ñu delloo ko 20 tissus. Mbokkam yi seen bopp ne my best nee na buñ jël, waaye mënuñoo ñàkk a jël ndax teraanga la.
Kon besti, rafetal nga bés bi. Gaynde gii nga ma jox nag màtt na ma màtt bu saf boo xam ne duma la ko baal, parce que gaynde gis nga bi mu ne ah daf ma màtt. Donc yéen team My Best yi, massawu leen ma. Gaynde gi ma yónnee màtt na ma màtt bu métti, faaw ngeen wax ma massa. Tàccu leen seen bopp, tàccu leen seen bopp, tàccu leen, tàccu leen. Gaynde gi màtt bi métti na, métti na torop. Best, man damay gërëmaate nga may yónnee gaynde, lii daf may tiital. Bu leen bu ko fi kenn defati. Donc My Bestie, dama leen di wax, man Cheikh Ahmed Cissé, lu àdduna tëradi tëradi, gudd tànk gudd tànk, My Bestie Cheikh Ahmed nopp du ko dégg. Keroog bi ma Pape Diouf di wëy, ma ne ko bul ma booleeti wëy ak diw, ndax ànd bi du yàgg te du neex. Man xam naa fu ànd di mujje, xam naa ko, ndax damaa mën a ànd. Man bu may ànd ak yow ci intérêt xam naa ko, bu may ànd ak yow ci naxante xam naa ko, bu may ànd ak yow ci xaalis xam naa ko, bu ñuy ànd ci góor a jigéen it xam naa ko. Xam naa li ma bëgg, xam naa ne su ma ànd bii ak My Bestie, suñuy doom dineen àndee noonu, wala dañuy ànd ba ma sul ma man wala ma sul ko. Ndax doomi gor nag boo ko fekkee ci kër ak ngor, lebal ko ngor, yow fa ngay goor yow. Sa tijaan mi yàlla na màgg. Yaay My Best démb daf ma wax lu doy daw yaram, mu ne ma dama la bëggoon nga bëgg suma doom, ma gën la bëgg. Rakk yi Ousseynou ak Assane, Assane nee na man maay sëriñam, te waa kër My Best yëpp taalibe bàyyi leen ñu def ma seen sëriñ. Ah Best, du ma xaritoog jabari jàmbur, doo xaritoog jëkkëri jàmbur, waaye di nga xam ne am nga mag de. Wallahi al azim, lu jigéen di def suma kër yaag maa natoo koy ànd. Soo ma dawee duma la daw, soo ma dawut duma la daw, te boo taxawee ma ëppale la ci teraanga yi. Neen dàqee wante ci lu baax ak lu yiw rek. Li ma natt ci yow doy na ma, te dégguma ko, seetaanuma la TikTok. Ci ron leen jëflante nga rafetal ko, ma yóbbu ko ci kaw. Sa waa kër yëpp ñëw neen démb dem ci ñaari baas yëpp. Pape Diouf woy la lu rëy, Assane Seex maa ko ne yéegal ca kaw, wéyal ma My Best. Waaw, ndax loolu daf ma ñor, dama ko bëgg a dégg. Wallaay ndeysaan, nga am mbokk yu gore, mbokk yu nite. Incha allahu fexeel gaaw am doom tuddee ma ko, wala ma gaaw am doom tuddee la ko, xarit luy loolu. Waaye kontaan naa ci yow Best. Gis nga TikTok bi dafay jeex, waaye duggoo ci kenn lu mooy ko dugg ci yow, te ku mus a dugg ci yow am nga ndam, bañ xam ne am nga ndam. Du dangaa mën di dàqu fee xuloo kenn, mais dang dul tooñ, te Yàlla du dimbale kuy tooñ. Loolu képp la. Mais wax bu ñaaw boo fi wax am na ñu la ko dàq, saaga boo fi indi am na ñu la ko dàq, pànk boo fi indi am na ñu la ko ëppale. Mais boo gisee boo xeexee gañe, yëkkati ba ca kaw, dóor ba ci suuf, nit ñi naan la bàyyil bàyyil, c'est simplement parce que doo tooñ. Inna Allaha la yahdi al qawma zalimin, Yàlla du dimbale kuy tooñ, c'est tout. Et puis c'est tout. Gis nga lii ngay def ci TikTok bi nii, moo tax ñu bari kaawatuñu, moo tax kaa xeewi. Ñi daan kaa sax ku ne jëndi na machine pour jéem a wax, pour nit ñi di wax seen xalaat, parce que nit ñi ñoo sonn ci déglu kaa. Yaa ko xeex yow, yaa raw Jamra, yaa gën Maam Maxtar Gueye, ndax di nga xeex te doo duma, doo saaga, doo tëj, doo tijji. Yow da ngay xeex civilizedly, da ngay xeex ci ndànk. Man mii yow laay toppandoo, ndax da nga def lu baax mu jàll, ma def mu jàll, surtout man xam nga Yàlla dafa def rëyuma, am naa xam-xam, su ma neexoon def leneen, mais da nga def mu jàll, ma ñëw rek copier coller. Donc yow yaay janax, ñun ñëpp beneen la rek. Mba Gaynde bi moo ma mat. My best. Man Cheikh Ahmed Cissé, li may def ci TikTok bi, ci yow laa ko jële. Dama laa topp 2 at, seetaan la programme yi ma amoon suma xel yëpp, sa bos jàll, ma copier coller. Boo defee suba ma def ngoon. Nuubu my best mu ngi ni, moo mayee gëlëm gi, moom mu ngi fa woon démb. Yaa ko def, ma wax ko. Maanaam kaa yaa ko fi jeexal, yaa ëpp vie ci Sénégal. Képp kuy live, yow yaa ci ëpp vie. Maa ngi wax macha Allahu, te doo taf, doo saaga, doo tudd kenn. Koo jotee lit moo la tooñ. Man Cheikh Ahmed Cissé, bëgg naa la, jàpp naa la. Du ma wax ngir Yàlla de, waaw, na may doxaleeg yow mooy déterminer dama laa bëgg ngir Yàlla wala du ngir Yàlla. Loolu du tey, suba la. Waaye na nga xam ne ubbil naa la bunt ci suma njaboot, ubbil naa la bunt ci suma bopp. Lu la ca neex def ca nam la neexee. Maa ngi lay wax jërëjëf ci say teraanga, bari na. Ñaari lion yii $800 la. Nga def million démb, xëy def $800 ci man suma jëmm ji. Yal na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sagal. Sonko, sa ndey ji yal na gudd fan, say mag ak say rakk, sa teraanga ci ñoom. Yéen TikTok bi, maa ngi leen di wax, yaay my best moo ma wax ne lépp lu doom di defal ndey, my best defal na ko ko. Yaayam moo ma ko wax. Yaay my best mu ne gërëm na doomam. Yaay my best mu ne moom bu feebaree, best du am jàmm fekk wérul. Moo ko wax làmmiñam suma nopp démb. Famem yépp laa waxal démb. Xam nga ne moos TikTok bi nga nekk fi rafetal sa ànd ak ku mel ni sëriñi nante ba muy takk jabar, nga dem sa yaay teew. Jikko ju rafet moo ko fekkee de, wax ju rafet a ko fekkee. Du ñàpp sa katt sa maa la ko xamal ak yaa ko def taxut ma yegg si fii ak best. Daf ko rafetal ci waxam ak jëfam bañ yegg si fii, te dafay romb fii. Am na followers yu dul jeex. Bu ko neexoon ràcc wax ma lu ko neex, duma ci mën dara. Damay tontu rek wala ma bañ a tontu, mais musu ko def ci man. Kon bu dee maay problème bi, maa bon it, moom boste kon baax na. Mbaax googu la ma wan. Maa ngi lay gërëm bu baax, maa ngi lay sant bu baax. My bestie, maa ngi lay gërëm bu baax, maa ngi lay sant bu baax. Su ma wax ji lu mu bari bari nag, du ñëpp a ko mën a am. Bët bu set ma live, waaye toog jël suma temps ci nit wax, du ñëpp a ko mën a am de. Ndax man su ma xasee ba gërëm, duma xalab. Ngër man ne bu jógee su suma xol bii du musa changer ak lu mën a xew nag.
Ziyaar naa la, yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.